Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallama taslima. Awnaka ya mu'inu bika nasta'in. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal a Cheikh Muhammadul Muntaqa, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yi. Di nuyu boroom penc mi, sëñ Ndaam Abdourahman Mbakke moom Cheikh Ibrahima Xadim Rasul, ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ko ba naalam yi ak yéeneem yépp mu àggale ko. Di jaare nuyoo yépp nag ci jawram ji, Sëriñ Fallu Mbakke. Sëñ bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaara, noo ngi lay joxit sa wàccuwaay, te di la ñaanal Yàlla sunu boroom mu yàggal la te wéral la, te yàggal sa kilifa yi sa kanam yépp ba yéene yi ak naal yi egg ni ngeen ko bëgge. Di nuyu njabootu sëriñ bi yépp, di ko tàmbali sëriñ Cheikh, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax. Di nuyu sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Daam ak mbooleem njaboot gi. Sëriñ Abdou Lahad, noo ngi lay nuyu moom sëriñ Xaadim, moom it di ko jaajëfal bu baax. Kilifa yu baax yi fi nekk yépp, sëriñ Saalix moom Cheikh Mahamadou Moustapha, noo ngi leen di jox seeni wàccuwaay yéen ñëpp. Sëriñ Saalihu Sàmb, noo ngi lay jaajëfal te di la nuyu. Waxtaan wi am na solo lool. Di sant Yàlla mi nu mayit nu fekk jataay bu am solo bi. Xam naa ndigal jëfe. Sëriñ Fallu, noo ngi sant ndax jëkkub gise bi ma nga woon ca gànnaar daaw, waaye bi ci desit mooy barki démb ci Thiès. Waaye da nga am ci njaboot gi ñoo xam ne dañuy suñuy kilifa, di suñuy xarit. Sëriñ Saalihu Mbakke mii moom sëriñ Xaadim, at mu jot këram la ñuy amalee waxtaan, muy suñu wëlëre. Waaye sëriñ Cheikh Abdou moom it noonu la ñu Yàlla boolee, muy wëlëre wu yàgg. Ma gën koo naw nag, barki démb dañu ànd jëm Torrevieja ci Alicante ci Espagne. Waaye ma seetlu, ma ne ko: yow de, ni nga taxawee wane na ne sa maam mooy rammoo, te kilifa gu baax gu nekk noonu lay taxawee, mooy saytu sa alal, ndax mënuñu lu may nu wàcc nu mën la pousser li bagage. Taxoon na ñëw doon ko ziyaare si waale ak Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi. Xam naa waxtaan wi dafa am lu ñu ci indi rek, mooy sëñ Ibrahima mii ñuy fàttaliku. Dafa doy sëkk ci baax rek ñu ne diw doomi Serigne Touba, ndax wépp tagg wu baax woo ñuy tagg nit dañ ko koo tagg, waaye tagg wa Serigne Touba ko moom. Loolu la Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari wax: fa kullu matxin baliixin xiila fi rajulin fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul. Kon lu tagg wa rafet rafet te neex rek, sëñ Touba ko moom. Te sëñ bi moo tànn ñim tànn ñi ak njabootam. Damay wax ne doomi sëñ Touba ak sëtub sëñ Touba ak taalibe sëñ Touba ak lépp sëñ bi la ko Yàlla tànnal, mu tànn ko. Loolu la boroom xam-xam wax: ixtaara maxtaarahul muxtaaru ni'ma lahu. Ma seetlu xasida goo xam ne sëñ Abdoulahi, sëñ Ibrahima daf ko def te tudde ko, jëmee ko ci ziyaare ko tedd ki Xaadimu Rasul. Bokk yi, ñu mën cee jàngal bu ñu ci nafaree tuuti rek, ñu xam njabootu Serigne Touba gi, kenn ku ci nekk ni mu jaayee li mu bokk ak Serigne Touba jënde ko taalibe. Nga xam ne ku ci yaxal bu bindam day feeñ. Boo demee Cheikh Abdou Moustapha loolu la wax, boo demee Cheikh Abdoul Fadal loolu la wax, Cheikh Mamadou Lamine Bara, ñoom ñëpp njabootu Serigne Touba gi, kenn ku ñu nekk bu jëlee xalimaam, bu fekkee ne xamoo dàkkantal bi, misaal ñu ne Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadimu Rasul, boo koy jàng da nga naan kii taalibe bu jógee fële la ñëw jaayante di tërbiye ba am ngërëm di kañ ab sëriñam, nga xam day jaay la dox diggante ma moom lépp ci njëriñ. Waaye gis naa ci mu wooyee ci Serigne Touba tur yoo xam ne wax ko ci, defe naa nit ñi egg nañ ci bëgg Serigne Touba, waaye yëggaguñ ci dayo bi Sëriñ Ibrahima jox Serigne Touba ak worma ji ak wagar gi. Te loolu defe naa ku ko dégg te di taalibe, waxuma la jëmmi barabu sëñ bi wala lu ko jege, waaye dëkk bi rek Da nga ko gën a jox worma, da nga ko gën a jox wàccuwaay. Xasida googu ba mu tàmbalee julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi, da caa teg ne maa ngi lay nuyu. Kon kan lay nuyu? Sëriñ bi. Yaa cheikhana wa mawlana wa wasilatna ila rabbina Ahmad bin Muhammad bin Habibillah al-Mbakki wa nafaa allahu bihi wa rahimahum allah mahal mustaqdimin wal mustaqirin. Maa ngi nuyu sama sëriñ, sama yaakaar, sama wasila si Ahmadou Bamba. Nuyoo boo xam ne it kama ko jëme mooy Ahmad bin Muhammad bin Habibillah, te mooy Xaadimu Rasul. Waaye tur yi mu ko wooyee yenam ca jëkk rek mooy yaa xaadimal Muxtaar, yaa saaxibal anwaar wal asraar, yow mi nga xam ne yaay ki liggéeyal yonent bi. Te baat bii di xaadimal Muxtaar, defe naa boo demee ci muxaddamatul amdaax da nga ko ci fekk ay xaadimal Muxtaar. Waaye délégation bi jógewoon Madina Munawwara, mooy bi Makka ak Madina amee jafe-jafe ci ku fa toogal lislaam ñu dal ci sa kaw, dañ tànn délégation bu ñu yónnee woon Njaareem ca xasida googu gi nga xam ne ma nga tàmbalee woon ca tagg gam ko muy nuurul wilaayatu satihul burhaan, ba mu agsee ca biir ayaa xaadimul Muxtaar la ko wax, nga xam yaa man jallat asraaruhu. Moom it mu jël tur woowu tudde ko ko, wax na ko yaay borom leer yi, waaye yaay borom mbóot yi, nga xam ne secret yi ak yi Yàlla lëm yépp ci yow la ko def. Mu ne it kon Serigne Touba moomu misaal bi mu ci misaal, mu ne ko assalaamu aleykum yaa imaamal imaamin, yow mi nga xam ne yaay njiitul njiit yépp, yow mi nga xam ne yaay boroom imaan ak islaam ak ihsaan, yow mi nga xam ne yaa qaiman bi amrillahi Rahman, yow mi taxaw ci ndigalul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Qad waqatu bi baabikum alladi laa yurtaju wuqufa dalilin xaasidan nayla ridwan. Man de maa ngi nii taxaw ci sa buntu yow Serigne Touba, man Cheikh Ibrahima Mbacké, sa buntu bi nga xam ne de su ko tëj mukk, taxawee nag kuy toroxlu jëm ci yow, jëm ci boromam, waaye xaasidan nayla ridwan, ma bëgg am nag ngërëmul Yàlla, wa nayla maqaama maqaamin yowmal qiyaamati, ak am ay maqaama bu yowmal xiyaame, maa duxuuli janaan ak tabbi àjjana. Assalaamu aleykum yaa saahiba hada al makaan, maa ngi lay nuyu man sëñ Ibrahima, yow borom béréb bii di Serigne Touba. Wa yaa malika hada zaman, yow mi moom jamono, yow Serigne Touba maa ngi lay nuyu. Wa yaa mudabbirul umuuri ahli diiwaan, xadra ba bu fa gaañ a nekkee kay wël biti mbir yi di ko defal mooy yow Xaadimu Rasul. Te am na ku ne gaa yi Yàlla yi bu ñu teewee ci xadra ba settantal yaay defar mbiri gaa yi ci béréb ba. Wa yaa saaxibal karaama wa ridwaan, yaay borom karaama gi, yaay borom gërëm. Jiitu zairan lak, ñëw naa nag di la siyaara di taxu la bay néew daani. Li ma tax a ñëw mooy bëgg yow Sëñ Tuubaa nga dox sama digganteeg ki nga xam ne mooy Malik mu yor sawara. Wala tajmaa bayni wa baynak wa bayna maqdumika xayra adnaan, ak it nga boole ma ak sa bopp yow Serigne Touba, te boole ma ka nga doon liggéeyal muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yow ma yaftahu abwaabal jinaan, bis ba ñuy ubbi bunti àjjana yi, ndax foofu Sëñ Touba nee na bu yonent bi dugg rek maa ngi moom ay ànd. Moo tax sëñ Ibrahima ne ko nag ma booleeg yonent bi te boolee ma ak sa bopp bis bi ñuy dugg àjjana. Daal di koy waxit na ko loolu nag ci ndigal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, na ko maa ngi lay nuyu, asalaamaaleykum yaa abar rijal. Sëñ Ibrahima nee na sëñ Tuubaa yaay bàyyi góor ñi, wal abdaali wal awtaadi, wa yaa sultaan al awliyaa wal nuqaba wal nujaba wal umana fi jamii al bilaadi. Nee na fépp yow yaa fi seen njiit. Xoolal ni mu tagge Serigne Touba moom Cheikh, yaa abar rijali wal abdal wal awtaad wa yaa sultaan al awliyaa wal nuqaba wal nujaba wal umana fi jamii al bilaad. Jaxatu salaami aleykum bi kalaami wa aqlaami wa aqdaami. Jox naa la sama nuyoo bii nag, bind ko ci sama xalima, wax ko ci sama làmmiñ, dox ko ci say tànk. Hadiyatun lakum fi maqbarikum marjaakum, jox la ko ci fii nga tëdd wéeru fi te mujj la fee gis di sa wàcc waay yow Serigne Touba. Mu wuutuma fi nag wax ji ak xasida yi wuutuma fi, waxtu wu nekk ma waroon di fi nekk, waaye moom fi wuutu nag. Sax fa nag ba ëllëg yomal xiyaamat ak akbar, ngir mu faj sama yitte yépp te mën ko saafara, lu dul may wëreelu ci ay wet di fa jëm. Asalaamaaleykum yaa saaxibal wusul, yow miy borom yegg gi, wa yaa xalifatu rasul, yow mi wuutu yonent bi, wa yaa faxlul fuxuul, borom xam-xam yu kàngeeg fóore yaa leen raw, wa yaa saaxibul udul, borom mandu gi, zurtuka li kay anaala bi ka shafaa. Ñëw naa tey nuyu si la, siyaare si la yow Serigne Touba, ngir ma am ak ràmm ci yow. Nga xam loolu kon mbindam la mu jàngale. Yow man yow ma yaqumu naas li rabbil alamin wala yasfauna ila liman irtada wa hum bi xashyati mushfi'un. Waaye wal tajaxal nii bi ka nag ma def ci yow mi ne la si ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun, ñi nga xam ne duñ tiit ëllëg duñ jàq, nag ma ca boole. Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu yaa malika Touba, yow borom Touba, wa daaru salaami ak daaru salaam, wa saahibi jaamia Touba yi ak borom jumaa ji, wa baani masjid fi boqat mubarak ak ki tabax njëriñ al iqtida baytillahi al xaraami doon ca roy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa bi masjid rasuli sallallahu alayhi wa sallam fi l madinati munawwara maa kullu muradin ak bépp càkkute. Habli bihima wa bikuma wala jamihil muridina wal muridat.
May ma te may mboole murid yu góor yi ak yu jigéen ñi nay la xajjatin mabrura wa xujjatan masrura, aj goo xam ne ku lot na Sëñ Tuubaa ñaan xajjatan li man bi dox fintira wa xujjatan. Assalaamu aleyka yaa man ayyana bil butuur. Kii moo mën a tagg Sëriñ Tuubaa, moo mën a kañ. Yaa asna xadim mulkul alil baaxil xadim jaalani asnal xadim liman lahu fadlun yadum wa saanani fi xidami. Moo tax sëñ Ibrahima ñëw ba ci barab bi taxaw ak moom di nuyoo ne ko assalaamu aleyka yaa asna xadim, assalaamu aleyka yaa mun shuhirta bi abdil xadim. Maa ngi lay nuyu yow mi nga xat an bi abdika al xadim yaa man yaqudu li busharatin tudum. Assalaamu aleyka yaa mujaawira rasul, yow mi dëkkaale ak yonent bi. Fi ne barki maa ngi dégg sëñ Fallu Tin sama doom ji léegi di jàng xasida koo xam ne xasida lu mat di settantal la. Uxaatibuhu bil matxi waxu yéeme amul. Uxaatibuhu maa ngi xaatabanteeg moom bil matxi ci di ko tagg. Waxu bi taybatin te moom ma nga ca Madina wa inni man hunaaka lahu jaarun hunaaka yasuur, maa nga foofee dëkk ak moom di ko siyaare. Moo tax Ahmadu Abdullahi Xadim Rasul Abdul Xadim di takk ndeer, di jëmm, di ruux, di xel, noonu lay doxee. Moo tax mu ne ko maa ngi la ci asalaamaaleykum yaa jaaral badia, yow mi dëkkaale ak Yàlla la so sokk abadan fi kaw ni jaaral badia ajaban lil kaw ni. Asalaamaaleykum yaa xadima shafia, asalaamaaleykum yaa man qabila sa'ya, maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne sa jëf yëpp nangu na ko. Asalaamaaleykum yaa man yusiru laka amruka, yow mi Yàlla yombal say mbir. Asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu yaa man xusissa, yow mi nga xam ne jaglees na la bi xidmati xayril mursalin ci liggéey Rasulullah, nga xam ne chakartu isqasani bi xidmatil mahisani. Kon loolu day wane rek melokaan woowu nga xam ne Yàlla jox na ko ko ba tax mu di ko nuyoo Serigne Touba. Kon nag sëñ Abdul, sëñ Ibrahima, dama ci doon indi lool rek ci misaal, waaye ku borom xam-xam yi naw la. Defe naa boo demee ci dalal hajj wala nga dem ci naari gànnaar yi, léegi-léeg ñu way bayit yoo xam ne sax boo xamul maanaam fi mu jëm da ngay defee ne ñoom li ñuy way sëñ Touba lañ koy way. Nga xam ne niñ jommee woon ci sëñ Touba naari gànnaar yi ak niñ dëgëree noonu lañ jommee woon ci Cheikh Ibrahim. Defe naa bari nañ ci, am na ñoo xam egg nañ ci ne ko yow lañ yaakaar, yaa ñuy xet li, yaay suñ gët yi ñuy gisee, yaa ñuy wommal bañ mën a gindeeku. Te borom yi xam-xam lañ. Mu doonoon borom fajug aajo nag, nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci moom, mooy ku juboo woon ak boromam ci lépp lu mas a ñaan Yàlla def ko. Waaye mu am tawféex ji toll ni mottali Serigne Touba liggéey bi, ndax Serigne bi wax ko ba mat sëkk, nga xam ne moom mottali mission Serigne Touba rek moo fi indi woon Serigne Ibrahima. Ndax day mel ni ba mu jëfee loola te doonoon na ko am ay relation, waaye melokaan wu mat moom dañ boole ci it ak murid sadiq. Gis nga lii mu def nii këram gii tey ñuy joxe, dafa am barki démb kilifa gu may nett li koo xam ne mooy bi sëñ Moustapha Bassirou di laaj fii palais bu Njugo bi nekk, ñu war fee def forage bi, te loola nekkoon ci loxoy sëñ Cheikh moom sëñ Baara Xureji. Nga xam ne sëñ Cheikh, sëñ Moustapha Bassirou da ko woolu ngan Poroxaan, mu ñëw tàggu sëñ Abdou Lahad na ko sëñ Cheikh, sëñ Moustapha Bassirou daf maa woolu ngan Poroxaan. Mu ne ko waaw na nga dem, waaye xam naa lam lay doye. Daal na ko foofu ñu ko def këram gi dafa bëgg a bënn ab teen, te ab teen kenn du ko bënn foo moomut. Waaye Cheikh Mbacké maa ngi lay xamal lu sëtu Sëñ Tuubaa laaj moo ko moom. Loolu la ñëpp war a bàyyi xel, lu sëtu Sëñ Tuubaa laaj moo ko moom. Waxuma la nag li sëtu Sëñ Tuubaa di laaj, waaye lii moom dañ koy xëccoog ñoom ba noppi di leen ca wax luñ ca war a wax te di ko def. Ku jàng lii rek war koo misaal. Jataay bi ak taalibe bi lañu war a jàngee ci ñoom ñooñu, mooy lu sëtu Sëñ Tuubaa laaj rek moo ko moom. Nañ bàyyi xel loolu, duñ moroom, duñ nawle, duñ maas, dendandoowu. Léegi sëñ Abibu Mbàkke mi toog fii léegi gis nga ko, Cheikh Abdou Fadal lay way juróom bi mu ñëwee fekk fi way juróom, la mu def lépp mooy wane ne dafa war a taxaw ci kanam ki mu bokkal muy kilifaam di magam, mu bokk ak moom lépp mën a sukk ci kanam. Yoon wi yoonu taalibe la, yoonu pësiir la. Sëñ Tuubaa nag nee na woon yoon wi jëlee naa fi yàq, waaye dama fee bàyyi yàqu. Kenn mënu koo yàq, waaye mënees na cee yàqoo. Moo tax lu fi waay di wut na nga ko wut ci barke, wut ko ci taalibe, wute ko ci pësiir. Dana la jariñ tey, dana la jariñ bu ëllëgee. Yàlla nu Yàlla defal tawféex. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Na ngeen nu balaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.